Ablaye.
Ne leen bàyyi ñuy wax muy jëf rek.
Ablaye.
Waaw.
Borom bala xëy ngi nii de.
La ilaha illallah. Ñoom waaw, xel gën naa dal. Sa baay, sa maam la Si Jaaji Malick yebal ni ko demal Jolof. Boo demee lala sama malaani wasifa yi bu naa si biir ak dalee daan dootu mat nit ti dootu yëpp bay ndokk bi nga léemoo saxaar gi.
Boobu damay njëkk a ñëw.
Ma bu Ibrahima yaay njëkk a ñëw. Danaa wax ñëpp ne Alioune léemu na saxaar gi. Alioune léemu na saxaar gi. Wasifaal na peri salaatu yi dal. Sa maam la Si Jaaji Malick wóolu woon yebal ko Jolof yaay njombaar. Léegi yëf yi mën naa seet léemu nga saxaar gi wala maa la ko wax waaw. Ah ca Seydi Dia Dia Alburi Seynabou na nga def cam ay Alioune sa waa ji ragal ba Macky Sall nee na ma peex munuma sama xel dal na am naa Alioune ci lang gi. Man ko lenn lenn am na rawuñu ko ci téere yi te mooy maire di Mbalaxe moom la Alaaji Daawuda jur baayam te nee na yow waaw lii duma ko fu ma la fekk 20 000 la lii duma ko di gune ja waxuma dara waaye léemu gi nga ko léemu rek bu président wàccee léegi ma ne ko sa waaye léemu na ko waaw bu ñëwee ma ne ko léemu na